Nun ay Lébu lañu. Dañu bëgg ñu xam ne nun ministre de la culture mu ràññee nu, xam nun noo la ñan, xam ne nun si culture la nu bokk, wala nun Lébu yi dañu bokkul si culture. Lan moo tax indi nu beddi? Dama bëgg xam loolu tey. Dama bëgg ministre de la culture, nun Lébu yi dañu bëgg xam ne nun Sénégal la nu dëkk. Ministre de la culture nanu ràññee, xam ne nun si la nu bokk. Ñun dañu def quatrième édition festival. Li noo def kenn du ko fi def, kenn mësunoo subventionné. Ah, ñi démb Njaay fi ñëw indi ñu subventionné pour lan? Day ko def pantaram ndey, bëgguñu loolu. Bàyyi leen pantaram ndey, bàyyi leen la jox ñii la bàyyi ñii, loolu amu fii. Nun ay Lébu lañu. Bés bi nun noo ko moom, bés bi nun noo ko moom, artistes yi ñoo ko moom, wala nun Lébu yi dañ si bokkul.
Da ngaa jàpp ne beddi la.
Ah,
Da ngaa jàpp ne beddi la.
Dañu nu beddi, bàyyi ma waxee ñetti yoon, dañu nu beddi du Lébu yi, dañu nu beddi ndax mënuñoo la festival, kenn duñu subventionné, kenn duñu woo ba déposé, kenn du la jox ñaar dërëm. Ah, barke de moo Njaay Tëngéej première édition ñu jox ko ay millions. Lan moo tax pantaram ndey? Ndax lan ñoom ñoo gën a jege Dakar, wala nun Lébu yi dañu bokkul Ndakaaru? Fii nun noo ko moom, nun Lébu yi Ndakaaru nun noo ko moom.
Waaye journée mondiale du théâtre nga wax, waaye kii nga wax festival nga wax, mais journée mondiale du théâtre ndax gis ngeen ci seen bopp?
Journée mondiale du théâtre, demal xool si biti kaar baa fi gis nun noo ko andi nun Lébu yi, parce que xam lan moo tax bis bi rek la nu moom, bis bi moo nu ñor, beneen bis ñorunu. Kon journée mondiale du théâtre ban kaa wax, nun aada ak cosaan la nu gëm, te ay Lébu la nu, dañu gëm aada ak cosaan, dañu fonk aada ak cosaan.
Yéen tënku ngeen ci arco wala?
Déggu laa li ma wax, nun caada caada la ñu bokk, déggu la aada ak cosaan, nun suñu kuréel caada la tudd, caada caada la tudd, caada la tudd.
Waa tey ministre bi ni mu reconnaître arco yi ba tey xaalis buy génn day jaar ci arco yi, ndax caada am na loolu?
Amu ko woon, mais léegi am na ko, parce que moom naaxul te xam na ñan ñoo la caada. Dama ne moom xam na ñan ñoo la caada, ndax réunion ba am caada dina fa teew. Am nañu coordinateur muy Moussa Mbengue, Daouda Mbengue, yàlla secrétaire général Samba Mballo, yàlla trésorier man mi Capacoli, moom vrai nom c'est Mambo Diaye. Mu da xamuñu, xam nañu.
Léegi Thiapathioly, da ngay jéem a wax léegi message bi mu gën a jàll, nga xam ne nga waajal nga war a wax carrément pour nit ñi déglu ko.
Salaamaaleykum waat, man Capacoli, message bi ma lancé lenn rek la. Dama bëgg ministre bi nii mu ràññee ARCO, mu bëgg mu ràññee ko caada caada national, ndax caada Sénégal gépp la. Nun aada ak cosaan la noo def, ay artistes la ñu, bépp façon théâtre ba nekk ñu ngi kaa def. Membre yi nekkoon ARCO tey ñoo dem caada, parce que lan moo tax gisu ñëwoon ñëpp boppa si ARCO, ndax ARCO ni mu daan doxee neexul ñeena ñi. Loolu man maa ko wax, ma baat sa kaw, am na ma fit, am na ma gàllaaj, ñeme na ma te fa ma taxaw dama kaa wax, kenn ñu mel ñu suba ñaar dërëm.
Léegi Thiapa, sa dernier mot.
Ma dernier moo xam lan la, ministre bi bientôt la muy mois de décembre, ñun dañoo festival, ñun waa caada national ak caada jalaaw dañoo bëgg bu ñu déposé li wajjillahil karim ba ñu rejeté, jox ñu li ñu moom, muy suñu àq suñu yelleef, muy suñu subvention. Man maa ko wax, man Capacoli.
Aïcha, merci beaucoup Thiapathioly, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf. Jaajëf.
Aïcha.
Jaajëf.
Nguer TV.